Gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal. Mu ne ndax dafa gis boroom kër yu bari di ko màggal, doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot. Loolu mooy laaj bu njëkk. Décembre.
Lislaam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam, yoon wi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir, lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid Ibnu Sinaan moo fi mujj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu ci. Juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrixoo ne maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon, dañoo à peu près rek, waaye amuñ ci certitude, amuñ ci benn wóolute. Ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko liir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam, mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma. Moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon beneen yoon sànni fële, tëral yoonu boppam. Ñi nga xam nag ñu ngi koy def, bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot, ñu bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine. Bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko, waaye lu tax mu tànn bis boobu? Xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari, xale yu bari ñu ngi leen di bëggal, te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee, xëy na loolu dara nekku ci. Waaye nga fas ne loo war a def la, njuumte la, ndax l'islam rëdd ko. Am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yenn ci jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko, waaye itam farata mu di mel naka tey yawma Ashura woor ko bi nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka ñëw Madina, gis yahud yi di ko def, mu ne leen ñun noo gën a yey ci Muusa, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ci yahud yi ci Muusa. Daal di koy digle ne nañ ko woor, di ko woor ci cofeel, muy di sopp, du farata, du sunna, ñu di ko woor. Lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax, kon yoonal nañ ko, kon lu ñu yoonal la. Waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi yoonalu ko, xulafaa ul arbaa yoonalu ko, borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko, bokkul ci lislaam. Ko defit nañ ko tëral ci leneen lu dul ci lislaam, waaye bu ko tëral ci lislaam. Kooku mooy li ma ci tontu ci laaj bu njëkk bi. Ñaareel.